Jigéen xam na boppam.
Barke Seydina Mouhamed Serigne Bamba mii ma gëm man di ko waate guddi bëccëg mu ne ci man, du ma la wax lu ma gëmul. Am na góor ñoo xam ñu ngi leen di sikk te seeni soxna dañoo ñàkk fayda, dañoo yambar, ah, dañoo waye di e la muy saf ko macca ko xam. Góor du jonge moo koy téye, technique moo koy téye ak plaisir booy def ci moom. Day mel ni courant, foog ko xoolee day vivre. Mais góor sidit kese la, góor sidit la. Li koy yee, il faut mu nekk ci yow nga soog ko téye. Moo tax nga gis koo xam ne benn jabaram lay yor ay yow mi diini, ndax li yeewu ci moom jabaram moo ko yee. Day tànde saa sax takkaat keneen, takkaat keneen, mais ñëpp delluwaat ci ku njëkk ki, ndax saytaane la ne. Kon bi nga maag jongeeg taal cuuraay takk fer yëpp na day accompagner sëy, mais xam na nga koy utiliser, daf ci bokk ci xoolin, ci doxin ak ci toogin. Surtout toogin am na solo de. Ah waaw, toogin.
Maa ngi koy ràccee noonu. Wax ma nuñ koy ràccee.
Yow bu ma dugal fii waaye.
Damaa bëgg nga dugg foofu ba mu neex.
Damay vulgaire waaye.
Damaa bëgg nga vulgaire ma ñoo gars yi sa vulgaire ngay leen saf. Dañuy wax rek, non, dañuy wax rek, vulgaire ngay leen saf.
Waaye bàyyi ma bañ a vulgaire.
Vulgaire, damaa bëgg nga ñëw ci toogin.
Non, toogin gi dafa baax. Booy toog moo tax jigéen du mel ni góor ci néeg, jigéen du mel ni góor ci biir kër. Sooy génn nag, su la neexee, comme sa tànk dafa dëgër, tekkal say déguisement ba fi. Mais góor ñi nga xam ne samedi ak dimanche rek lañu am seen kër, dafa am nooy toogee ak moom, nooy taajeeg ñoom lekk. Yaa ngi dégg, toogin bi dafay am bruit. Booy toog da ngay mel ni ku ci bëgg dara. Soo ñëwee bu jublaat, soo ñëwee bu jublaat bi nga bàyyeeku di bi nga rajax, maa ngi jéggalu de, fàtte nga dégg wala yow kay bandi nga, bandi nga rek nga ne ko ah, yaa ma gën a xam. Ndekkil, maa ngi ndekki, ndekki da nga ko ciy visé. Doo ndekki, neex na, neex na kay.
Yàlla non Mbodja damay.
Mais am na góor ñoo xam ne da nga leen di taajal ndekki wala leen ginnaaw, wala nga leen di xool xoolin boo xam ni du ñu am envie sax ci li ñuy lekk. Góor comme xale, gis nga xale ni nga koy yore, takkal ko babet, muy lekk, muy tuur, ngay fomp. Des fois nga jox ko sa ween, meew mi sotteeku, nga jël fomp. Noonu ngay toppee góor soo ko bëggee yàq. Mais sama fu ci yow to bu Mbodia Mbaye waxee nga ne kii dafa vulgaire, li muy jàngale nangam, mais il faut ñu koy dëpp ba mu mokk. Góor du lal dong moo koy téye, da ngay ñeme lal bi, xam na ko koy joxe. Te nee naa leen fii bu ñuy tëddati dañuy jënd seen tànk bi. Tëdd nu jeex dafa am jànq mooy tëdd di raam, mais jeeg déedéet, jeeg buy tëdd koy waaj. Bu bëggee di def bruit, buy marqué borom këram, tànkam lay jiital, oom bi danga koy samp ci lal bi. Boo ko sampee ba mel ni ku jug tuuti, da ngay bàyyi ko mu ne rajax ko, da ngay nelaw. Mu ne la nelaw ma de, du nelaw.
Te nelaw loolu ma ta ànd ak nelaw waay.
Waaye dafa yeewu waay.
Waaw Mbodja, comme li nga wax sànq, ñuy wax dëgg, Mbodja dafa vulgaire, Mbodja nangam, nan ngay dundee li nga xam ne mooy critique yi nga xam ne moom ngay recevoir ci li nga xam ne mooy sa live yi ngay def TikTok?
Vulgaire bi la mooy oto bi ci kanam rek lañ ci la ñuy corner, oto bi ci ginnaaw kenn du ko xool. Gis nga ñuy wax ak Mbodia Mbaye, Mbodia da leen a raw, macha Allah. Dañ maa tënk nag ci murit laa, taalibe Serigne Touba la, ak ma koo bëgg. Mais man mbir maa tudd lay wax, damaa judd ci murit, màgg ci murit, doon taalibe Serigne Touba, sama famille yëpp doon. Mais nag ku nekk ak li nga sentir. Mais bu fekkantee que yow Mbodia dafa vulgaire, xam na ñëpp ñu vulgaire, ñoom ko gën a sentir, mais dama ci ñoom ñuy wax bari na. Comprendre, damaa bëgg Mbodia Mbaye mii ñu di ko bàyyi xel. Doom gërëm, doom ju xam fi mu jëm a ngi nii. Defuma yaramu ne solo ma luñ may xeebe, nekkuma ci mbedd di wayeti. Sama kër laa toog, farata may génne, toog ci sama sëy bi di ko sëy. Kenn dégguma ci lenn lu ñàkk fayda, kenn doxul fa ba fekk ma ci milieu ba xewoo may génne, xewoo may dugal wala lu ma tey. Lu may bëgg dama bëgg nii. Bu dee wax ci lañ bëgg ma yamale ko. Kum neex seetaan, kum neexul baax. Bu dee ci nii nga ma bëggee, mbaa la raw pire. Mais Mbodia bi may xale ba tey 10 ans, fu ma mës a toog man ci àdduna, damay sànni mag ñi samay nopp ñuy wax. Mbaa aman koñ bi ma dëkk Kër Masar du Mbodia jeg jeg ka ma xam damay toog di def réunion.
Dugguma ci détail yu kenn nag, góor ak jigéen rek lay waxtaanee. Moom laa maîtriser, moom laa xam, ngorowuma, dugguma ci ay débat sëy. Sëy laay wax. Sëy bi ma wax nag ci laay ne tey ne ci suba. Bu laajee pour su ma ci duggee mu vulgaire, dama ciy dugg ba mu vulgaire. Mais Mbodja daa vulgaire te nit ñi di ma topp di ma seetaan.
Moo ma jaaxal. Waa ñiy wax da ngaa vulgaire te ñoom it waa dañu quitté kon.
Moo ma jaaxal. Mais taal bu Yàlla taal laa sànni ci batt gën fay ko. Man taalibe Sëriñ Bamba laa, boole ci bëgg Sëriñ Fàllu Mbàkke lool, di ko bëggee, kenn du ma ko xañ. Waaye bu dee mbirum àdduna mi moo tax ñu bëgg ma ciy génne, maa ci ni cëppax ci biir, maa ni sa mbax ci Bamba ci ba mu saf sàpp. Te xoolal di wéyal nag, di wax li ma sentir. Loolu jotaw te sama ngëm lenn li may wax jotaw te sama ngëm, sama ngëm-ngëm à part la. Li may wax sama mbirum jamono la, ma di ko wax. Sama live nag dimanche ba dimanche lay doon, 22 heures. TikToku Mbodia Mbaye laa jonge. Lépp lu réer jigéen ci biir néegu sëy, jàpp ko. Ku yaakaar ni xuux dàq na ma, réer nga. E man la yow.
Ah waaw, ma ne la Mbodja sax dangaa waxtaanewul nag lu bon, parce que vraiment bañ nga ko ba booy wax danga naan man sëy laay waxal. Waaw, sëykat yi laay waxal, waxuma kuy ngoro yoo. Loolu nag dara nekkul ci di ñu nag bëggal nag moom dara araamu ci.
Defe naa li may wax sa réew teg lislaam de, ndax borom diine suñ ci duggee ñu yàq leen lu raw liñ may yàq man. Comme man jàngee ma ko ci diine ji, te ñoom suñ ko waxee ana Iran Ndaw danaan jaar ci digg bi nii di wax, defee leen ko nii, ñu ne moom it dafa vulgaire, tongal ko. Te pourtant noonu mu ko waxee, noonu la ko lislaam santaane. Man na da ko doon wax ci diine ji. Iran mu jigéen a ngi. E man mii maa Iran mu jigéen, man maa koy wax. Xoolal ci jamono ji ba mu neex, ku mën waxal, kii xëy di wax li ndongo loo wax, kii xëy di wax ak kii war di liggéey, du ñu waral di wax ak a wax. Yow ba defee mën ngaa yàq Mbodja. Man mii la maay taawu yaayam, am jom, riis, gëm sama bopp, nangoo liggéey ba may tut ba léegi. Fii ma dëj woon juguma fi. Kenn du ma xaar fu bon ba séentu ma fi, ndax fajar gi ma xëyee di julli, Yàlla rek laa gëm, tàllal ko sama loxo yi. Ku yaakaar ne mën nga maa dammat, ndax nga sa bopp. Waaye nag ku bawul kenn, bawoo kilifa diine yi, bawoo kilifa aada yi, bawoo muskàlla fi, Mbodia Mbaye mu xeebu mi safu ta wax. Mbodia doxalal waay.
Waaw, doxalal ba mu neex.
Demal waay yow.
Mbodja doxalal ba mu neex.
Barke Rasulullah.
Defal lu la saf. Nit ñee la bëgg, sénégalais yee la bëgg.
Loolu am na nag.
Jeeg gi wax dëgg Yàlla nag danga leen di gindi, ndax am na jeeg ñoo xamante ne xamuñu fi ñuy teg seen tànk. Kon bu ñu dégloo Mbodia Mbaye rek dañuy daal di teg, xam niñ koy defee bu baax a baax. Nag Mbodja doxalal ba mu neex la.